Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Mbokk yi, yéen ñi ñu bàyyi xel fu ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu ci barab bu màgg bi, di barabu xam-xam, di barab bu am taarix ci réew mi, Daaril Alimil Xabiir. Fii nga xam ni fi la markaz université Cheikh Ahmadou Bamba nekk, jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, ngir fas yéene dikk ak yéen ci xew-xew bu màgg bu ñu war a def le 30 mars bi ñu nekk 2022. Waaye lan mooy université bi? Lan mooy histoire am? Université bi lan moo ko tax a jóg? Université bi naka lay doxe, surtout rawatina ak état wu réew mi ak kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk njàngale, rawatina ci pàcc bu kawe bi ci réew mi? Loolu la ñu war a waxtaane, mu tungoom woote bi ñuy woote waat incha Allah ci bis bi. Ñu toog ak ki nga xam ni mooy doyen wu faculté bi, faculté des sciences religieuses, humanités et civilisation, Serigne Abdourahmane Moustapha Lo, dend itam ak Serigne Mouhamed Talla Cissé, muy universitaire, di bokk ci kenn ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, yore lu jëm ci wàllu pédagogie bi ak programme yi, ak Serigne Fallou Bousso Assane. Moom bu ñu ko waxee rek suñ xel dem ci éducation de la base au sommet nag, ndax moo jiite daara jële ñu duppee Sëñ Mbàkke Bousso. Daara ji itam di lycée scientifique bi, moom mooy ki ko taxawal, di taxawal yeneen barab ci liggéey bi, waaye itam di professeur ci université bi, yor fi itam liggéey yu am solo, rawatina wàllu secrétariat bi. Kon du ñu yàgg ci laltaayu waxtaan wi, dañuy daal di jox kàddu gi rek ki nga xam ne mooy recteur bi di Sëriñ Moustapha, Sëriñ Abdourahmane Lo, mu dikkal ñu ci taarixu université bi. Sëriñ bi, bëgg nañoo xam tuuti rek, ndax mbir mu ne xam la ko sos baax na pour nga xam ko dëgg-dëgg. Université Cheikh Ahmadou Bamba fan la jógee, fan la liggéey bi tàmbale ba tàbbi ci loxo yi ki ko sos muy Sëriñ Mamor, ak fi ñu toll? Bismillah.
Wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan te waxtu wi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Kon li ñu fi dajale, kon Oustaz Yankhoba Badiane wax na ko. Xëy na nit nag mënta wane boppam, mënta wax ci boppam, waaye moom it mooy directeur centre Cheikh Mourtada bi nekk Mbaaw. Moom it moo jiitu ci mboolem centre yi nga xam ne UCAB am na ko. Kon moom moo tax mënta wax boppam, waaye maanaam cadre la ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jàpp ci liggéey bi ci la. Waaw, waaye nag mënu koo wax, waaye kon ñun ñu junj ko noonu rek. Li ma laaj nag lu tënk la, ndax gannaaw waxtu wi day njëkkanteeg ñun. Barab bii ngeen nu fekk mooy Daaru Alimul Xabir. Serigne Touba moo ko sancal boppam, tudde ko ñaari turu Yàlla. Serigne Touba yi bi mu ko daataan sanc, boo fekk na sanc na Touba ba Touba am 3 at. Waaye ba mu ko daataan sanc, daf cee waxtaan ak maami Sëñ Fallou Bousso mii di Sëñ Mbàkke Bousso, te loolu da nga ko fekk ci Irwa u Nadim, Sëriñ Mahamadou Lamine Diop Dagana di ko wax. Mu wax ne Sëriñ Mbàkke Bousso moo ne ma Sëriñ Touba dama woo diisoo ak man ci ne ma kat Touba day bëgg a rax ndax mbooloo mi bari na, dama bëgg a sos barab boo xam ne naa fa mën a ràññale ñiy jàng ak ñiy yar ñor. Daal dina sëñ daal dina ci la sancee fii, jox ko Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ne ko nay jàng xam-xam, nay jàngale alxuraan tey yare, waaye ku alxuraanam noppi na ko jox Maam Thierno Birahim mu jàngal ko xam-xam. Nga xam ne foofu boo fa xoolee rek, Serigne Touba ci boppam moom moo taxawal léegi système éducatif am, ak seet ñoom ña nga xam ne ñoom la bëgg ñu yaral ko ko. Moo taxit ñoom ñaari jëmm yooyu, ku masaan noppi ci Sëñ Daam da ngay dem ci Sëñ Maam Thierno. Moo nañ ko tàmbalee Sëñ Massamba Mbacké ak Sëñ Fallou ak Sëñ Modou Moustapha, ñoom ñu ko njëkk a wuutu. Ba ñu noppee dañoo dem ci Sëñ Maam Thierno mu jàngal leen, ñu demaat ci sëñ kii Sëñ Mamour Diarra, fa la ñu àggale. Loolu kon moo taxoon bi nga xamee ne loolu am na, dégg ngeen keroog sëñ bi di ko junj ba nga xam ne Sëñ Modou Moustapha bind na ab kaamil, Sëñ Fallou bind kaamil, Sëñ Massamba bind kaamil, ndax ñooñu la fi batale woon. Sëñ Massamba moom nekk na fi, Sëñ Touba, Sëñ Daam yor ko muy jàng. Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Fallou, Sëñ Touba moo leen jàngal ba ñu àggal suuratu Yaasin, waxtu géej gi ñu toll ca, mu indi leen ci Sëñ Daam. Ba ñu demee nag ba ñoom ñooñu nga xam ne Yàlla dogal na ñu mokkal alxuraan ba ay seeni kaamil fekk ko foofee, mu xam mu wóor ko ni ba tey ne kaamil yi mi ngi jóge ci Maam Thierno, ca léegi ñi ngi ci Maam Thierno di jàng. Kan foofa la tasanteeg jamono yooyee muy taalif xasiida ak laqad jaakum joojee. Ca la rotale ba itam wu siiw woowu ba naa liyal xuddoosu madrasatan bihaa yasulul asa wal jahlu wal kamadu. Boobu biir na ko ne maanaam école bi mu doon wut, ndax xam nga ne école moo gën a yaatu, école bi mu doon wut doon ko ñaan suñu borom wan na ko ba nga xam ne leer na nañ. Mi ngi ko sos nag dëkk bi ci 1891, ndax Touba 1888 la. Ñi nga xam ne ñoom la doon tarbiya takk laxasaay, muy Cheikh Adama Guèye Asafala, Cheikh Massamba, Cheikh sëñ Ibrahima Sarr Jasaaka, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Abdou Fall, ñeenti jëwriñ yi ñoom la tarbiya 3 ati Yàlla. Tasanteeg sëñ Baara Mbacke gane àddina ca waxtu woowee, ca la leen li ngeen doon bëgg Yàlla defal na leen ko, gërëm naa leen, gërëm naa loolu. Daal di sanc dëkk bi nag, daal di commencé maanaam doxal système éducatif am boobu yi nga xam ne noonu la ko waxe woon, ba bi ko Yàlla nangulee mu wax ko, mu wax bayit woowee ca xasida laqad jaakum, ca boobu mi ngi ko taalifee ca géej ga. Ñaari tur Yàlla yooyu la sanc dëkk bi. Ñu tàmbali di fi jàngale, di fi jàngale ba Yàlla dogal mu dellusiwaat géej, muy continuer ci système am boobu. Ku noppi sëñ Daam dem ci Maam Thierno, boo jógee ci Maam Thierno dem ci sëñ Maam Mor Jaara, ma nga xam ne kon léegi système bi taxaw na. Kon dëkk bi noonu nii la demee ci tënk rek. Xam naa bu ñu ñëwaatee, ndax gannaaw waxtu wi kii, waaye loolu daal mooy dëkk bi. 1891 lañ ko sos, 3 at gannaaw sosu Touba. Ñi fi njëkk a jàng it mooy rakk sëñ Touba, sëñ Massamba, ak doomi bàyyi sëñ Touba, sëñ Omar Mbacke Gelongal, ak jarbaatu sëñ Touba, sëñ Mor Roqee Bousso, ak ñaari xalifaam, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, ak ab taalibeem Baye Serigne Sarr.
Lu Bousso, déglu nañ sëriñ Abdourahmane ci taarixu dëkk bi, waaye dëkk bi itam fi la sëriñ Murtada al Mujahidul Akbar dellusiwaat samp fi daara ju màgg joo xam ne mën nañoo wax ni mooy reen bi. Tey jii moo jur daara yu baree bari ci réew mi, muy Azhar, waaye njàngalem xam-xam bu bari itam ci dëkk bi ak ci réew mi. Bismillah.
Leeral yi xam naa ñëw ci tomb bi nga laaj, dañ koy tàmbale ci leeral ne yaakaar naa ñu bari ñun buñ fàttaliku daañu faral di dégg Sëñ Maam Mor boobaak léegi mën na 40 at wala 50 at di ko jege, boobu Al Azhar di door a judd, mu daan waxtaane sos ndaw ñu bees wala boog maas gu bees. Xëy na ba mu koy waxtaane boobu vision bu xóot la amoon, waaye ñu ko mënoon dégg jamono yooyu bariwul. Waaye xëy na booba gis na situation dëkk bi fi mu toll ak réew mi fi mu toll ak soxla yi nga xam soxla woon nañ ci wàllu yar ak jàng ak jàngale ak taxaw ndaw ñi ak indiwaat beneen doxalin bu bees woo xam dana indi nit ñoo xam ne nii daañ mel ni niñ bëgg. Xëy na gis-gis boobu la amoon, mu xóotoon lool te boobu ñu ko mën dégg bariwul. Mu ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtada depuis 75 ñu sos Al Azhar fii ci Ndaam, tàmbali bi di fi jàngale, mu ànd ko sëriñ bi liggéey ci liggéey bu mag a mag, ubbi daara yi tasaaroo ci Touba ak Sénégal yëpp, dem ba ci dëkk yi nga xam ne nii mën nañu wax ne bu ñu xamee école Al Azhar moo tax ñu xam ko. Dëkk yoo xam bu fa nit feree ijji mën faa jàng lettre, moo xam ci arab wala ci beneen fànn bi, Al Azhar ci la tàmbalee, ku koy fekk door ko caa fekk. Loolu ñu liggéey ci liggéey bu mag ba 2004 Cheikh Mouhamadou Mourtada làqu, bàyyi fi lim bu bari ci ay école, waaye bàyyi fi dem lim bu bari ci ay dongo, ñu toll woon ci ay 40 000 ak nangam, école yi toll woon ci 200 ak yu teg. Waaye itam nag mu yemoon ci boo jàngee ba am sa baccalauréat naa nga xam ci arab, foofa la sëñ bi bàyyi woon liggéey bi. Bi sëñ Mamoor ñëwoon ci 2004, gis ne maanaam soxla si gën naa yaatu, dëkk bi gën naa yaatu, waaye itam njaboot gën naa yaatu, waaye itam réew mi itam gis nañu mbooloo mi yokku na. Léegi ñu gis ne kon barab bi jàngukaay war naa gën a yokk, mooy mu laxasaayu daal di yokk liggéey bi nag ci yokkin wu gaaw, dox ci ay jéego yu gaaw a gaaw a gaaw. Ci la dox ba ci atum 2006 ñu ci la sos université bi nga xam mooy université Ahmadou Bamba, sos ko fii ci Touba Darou Alimul Xabir, ni ko sëñ Abdourahmane Lo waxee léegi. Muy loo xam ne nii dafa ñëw moom tam ngir fajtal maanaam bëgg-bëgg ak soxla soo xam ne nii yàgg na fi Sénégal yi di ko jàmbat te xëy na mënuñ ko woon a faj. Bi ci jiitu mooy ku nekk xam na ne fii ci bu njëkk boo fi masaan jàngee da ngay jàng ba am sa brevet, maanaam BFEM bi boo ko xasee am ci arab daana jafe lool nga àggale sa njàng fii ci Sénégal. Nu baree bari ci ñun ñi ñëpp ñu ngi jàng ci Al Azhar, dale ci Al Azhar jàng ba am suñu BFEM, waaye bi ñu amee suñu BFEM ñu dañ ñoo jàppale ñu mën a am bourse ngir mën a dem bitim réew, ngir mën a continuer foofu sunu njàng, am fa bac, mën a def cycle universitaire bi foofa, mën fa àggale. Ku nekk xam ne nag la ca nekk ci biir ak la cay jógee, la cay juddoo lépp ci ay yëf yoo xam ne nii mën naa bañ a gën a parents yi, mën naa bañ a gën a sax kiy jàngi moom ci boppam, waaye nag léeg-léegi lu mënta ñàkk lay doon nga dem. Loolu bi ko Sëñ Maamor di ko gis, di dem ci réewu arab yi, di gis tam ña fay jóge di ñëw, xëy na soppax ñi ko yi nga xam ne nii naar yi wala boog ñeneen ñi ngi koy def ci ñoom, ñu koy indaale di weddi suñu mag ñi, di maanaam indi doxin bu bees. Loolu lépp mu koy gis, Mu gis nag ne kon jëmmal nag kon maanaam maas gu bees googu mu doon wax ne kon jot na mu gën a yokk ay jéegoom, gën a yokk ay liggéeyam, liggéey liggéey bu mag a mag. Moo tax defe naa ne fii képp koo xam yaa ngi jàng ci làkku arab war ngaa delloo njukkal Sëñ Maam Mor, ndax bu ñuy wax bac arab liggéey na ci liggéey bu mag a mag ba wan état bi aw yoon ba ne leen lii mën naa nekk, ndax ba mu koy xalaat moom di ci dox ay jéego boobu bac arabe bi amagutoon. Waaye mu dem ba état bi gis ne moom yoon yi mu jaar bu ñu ci jaar ñoom tam mën nañoo créer bac boo xam ne nii Sénégal moo koy joxe te bu baax dana mën a yaatal njàng. Ci la ñu ba reconnaître def bac arabe ci atum 2013, ñu def premier examen, ñu organisé, état organisé ko, bac bi daal di commencé génn. Mu des nag kon léegi kon mën nañoo toog fi am suñu bac, waaye mu desoon nag léegi bu amee bac bi looy def? Ndax ñu bari ñun bu ñu masaan am bac bi ñu ko mujj am, bu ñu ko amee tam ñoom it benn ñu dem Maroc wala ñu dem Tunisie wala ñu jox leen bourse ñu dem, wala ñeen ñu yóbbu leen département arabe. Loolu foofa léeg-léeg dañ fa gis la leen taxoon a jóg lool lool. Loolaat moo daal di laxasaayuwaat liggéeyaat liggéey bu mag nag ba tabax taxawal université Ahmadou Bamba, muy loo xam bi mu koy sos itam def naa yaakaar naa ne am gu am gis-gis bu xóot moo mën a def lu mel noonu, waaye jaaxaloon nañu baree bari, ndax université ni mu toll koo xam nga xam état sax léeg-léeg daf koy jaaxal, bu kenn nit jógee dama koy song, jaaxaloon nañu bari. Damaa jëlale sax doxal bi, waaye maanaam financement bi rek ci wàllu tabaxal waaj tabax bi yu mel noonu doon na jaaxal ñu baree bari. Waaye nag ni mu koy faral di wax ci boobu pas-pas lu mu lal ba ànd ak xel lu mënul amul. Moo tax dañuy wax ne kon bëgg-bëgg ak volonté bu xasee taxaw dëgg-dëgg mën nañu wax nit fu mu bëgg àgg mën na fa àgg. Loolu moo animé Sëñ Mor ba mu liggéey liggéey mag bi ci université bi. Université taxaw bi université taxawee nag kon daal di fajtal beneen rëq-rëq wala boog beneen manque-manque boo xam amoon na, te mooy xale yi bu ñu amee seen bac fan leen dugal. Ndax ku ne xam ne état du Sénégal commencé woon di leen dugal université Anta Diop, UCAD, léeg-léeg sax doon orienté yeneen université, ñu gis ne comme arabe bi mooy seen dominante, xëy na doon nañu am jafe-jafe ngir mën dem ci yeneen département yi ngir mën faa continuer seen njàng. Tey gis ne département arabe tam mënta jël mbooloo moom mépp. Mu desoon kon benn problème boo xam posé woon na ci kanam état bi, posé ci kanam mbooloo mépp, posé wu ci kanam étudiant yëpp tam, mooy kon xaaj bi ci des wala boog mbooloo mi ci des ñoom bu ñu leen jëlee ba noppi ñu des fu ñu leen dugal. Loolu université Ahmadou Bamba ñëw dox ci jéego bu mag a mag. Moo tax moom bi mu ñëwee lépp loo xam ne état bi ñu xasee def bac, nga xam ne ay 2000 wala 3000 étudiants dañuy génn at mu jot am seen bac ci wàllu arab bi, état bi jël ci lam cey jël, la des doon na leen jaaxal fu ñu koy dugal. Waaye ñu gis ne sax université Ahmadou Bamba moo leen doon accueillir ñoom ñëpp, dugal leen ci biir université bi, former leen, liggéey ci ñoom liggéey bi nga xam ne nii moom la état waroon def ci ñoom. Ba ci ren moo ci mujj, defe naa ne bu ñu xoolee ñi nga xam yónnee nañ ko ko ren, ëpp na 1000 étudiant ak 500 yu teg as lëf yoo xam état bi orienté na ko ci université Ahmadou Bamba ngir mu Sëñ Mamour jàppale leen ci taxawal leen ndaw ñooñu ba la ñu war a xam ñu xam ko. Defe naa liggéey boobu moom la ñu war a jëmmal, xëy na dañ ñëw ci kanam tuuti, mooy liggéey fi agsi fii. Kon loolu mooy université Ahmadou Bamba, foofu tam la taxawe ci wàllu fajtal bëgg-bëgg boo xam yàgg na fi, jaaxaloon ñu baree bari, loolu mu ñëw fajtal ko. Li ci yokkuwaat nag mooy ku nekk xam na ne centre d'excellence yi nga xam moom la njëkkoon a créé te nga cay liggéey yow si Yankoob ak ñeen nga àndal, daan na génne ay scientifique, di génne ay techniciens ak ci beneen fànn yu baree bari. Waaye Sëñ Maam Mor tam ci gis-gis tam gis na ne dëkk bii di Touba dafa am lu mu soxlawoo, dañu soxla yeneen maanaam yoo yeneen jàng yoo xam ne nii xëy na taxaw gu fi ni mu war a taxawee. Moo tax ci biir loolu mu daal di xalaat ne nañ bootal ci université benn lycée d'excellence scientifique boo xam ne nii dañ koy implanté fii ci Touba di fi former ay ndaw. Loolu tam mu liggéey ci liggéey bu mag, lycée bi taxaw na léegi, mi ngi fii ci Xaayra, première promotion bi daaw la génn, ak xale yoo xam ne ñu ngi ak seen bac S. Xale yooyu tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi santé militaire, am na ci ñaar ñoo xam am nañ concours bi santé militaire dem foofu, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk école polytechnique bu Dakar, ñeen ñi ngi Thiès, ñeen ñi ngi ci école supérieure yi nga xam moo topp université Amadou Mahtar Mbow. Kon loolu itam di ay yeneen xale yoo xam bu ñu génnee dafay mel ne kon bu vision bi Sëñ Mor amoon ci ne nañ taxawal maanaam ndaw maanaam masse bu bees, loolu defe naa ne mi ngi bëgg a jëmm, te bu jëmmoon defe naa ne lu baree bare ñu ngi ko doon jëggaani, defe naa ne léegi loolu dañ koy mën a am fii. Te la muy jurit mooy danañ andil ay nit ñoo xam ne nii li ñu war a xam seen diine dañ ko xam, waaye itam li ñu war a xam seen adduna dañ koy xam. Loolu itam danañu régler benn maanaam tomb bu ndaw rek mu lu ñuy wax intellectuel fii ci sunum réew ñun. Bu njëkk amoon nañu intellectuel, waaye intellectuel dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii da ngay am loo xam ne da nga koy xam lépp, waaye nag leen lu nekk nga xam ca daal. Waaye bu njëkk daa gis koo xam ne nii moom lépp loo waxtaan moom ci wàllu àdduna intellectuel la, dana ci xam lu bare bare, waaye bu duggee moom ci wàllu diine mu taxaw. Da ngay gis koo xam ne boo waxtaan ci wàllu diine lépp la ci koy xam, waaye nag boo duggee moom ci wàllu àdduna mu taxaw. Kon nag kooku nekk am nga loo manqué woon. Ñi nga xam ñoom la ñuy tabax fii nag, li ñuy séntu ci ñoom nañ ko séentoo ca Dakar, séntu ko ca Bambey. Fii li ñu gën a séntu ñoom mu génn intellectuel yoo xam ne nii maanaam dañuy matale ci fànn yëpp. Nga xam xam nañ li ñu war a xam seen wàllu diine, waaye bootal nañu ay bagages yoo xam ne nii mi ngi ànd ak ñoom, yoo xam tey domaine boo dugg ak ñoom dana ca mën a dox bu baax a baax ànd ak ñoom. Kon loolu liggéey la boo xam daal Sëñ Mor ñu ngi ko ci ndokkeel, di ñaan suñu borom gën ko cee defal tawfeex.
Moom ku ne xam na ni professeur la ci université Iba Der Thiam bu Thiès, di ku am solo itam ci liggéey bi.
Sëñ Mouhamed, université Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Mamor bëggul mu làqatu rek, ndax ku wax université wax ouverture, wax relation, wax partenariat. Naka la liggéey bi demee ak fan ngeen jaar ci programme yi ak pédagogie bi ba tax ngeen aboutir tey ci am lu am solo bi, muy diplôme yi nga xam ne c'est des diplômes d'État wala diplôme reconnu par l'État?
Donc université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB, comme ni ngeen ko xamee, ñi ngi def pose première pierre bi, muy création bi wala pose première pierre bi, c'était en 2006. Mi ngi commencé dispenser ses enseignements en 2013 avec centre Bambey ak centre Dakar. Pertinence su projet bi nag, comme ni ma koy waxee man, c'est sa cible, c'est les bacheliers en langue arabe, bien les bacheliers en arabo-islamique. Donc UCAB dafa ñëw pour, en plus du savoir qu'ils avaient et du savoir-être, UCAB est venu pour leur offrir un savoir-faire avéré avec un slogan: former des imams ingénieurs. Donc loolu mooy nekk dëgg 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 li pertinence su projet bi. En plus de cela aussi, comme ni ko sëñ Fallou Bousso waxee, UCAB dafa reposer wu ci un dispositif d'enseignement et de formation bu xam ni bu large la, bu intense et puis bu ramifié wu, mooy le système Al Azhar du Sénégal. Nga xam ne c'est un système boo xam ni am na enseignement primaire, am na enseignement moyen, am na enseignement secondaire. Li ko desoon mooy enseignement supérieur. Kon UCAB dafa ñëw pour parachever ce dispositif d'enseignement des instituts Al Azhar du Sénégal. Suñu waxee tuuti nag ci organisation pédagogique UCAB, dafa nekk aussi lu xamante ni lu organisation bu particulière la ici au Sénégal, parce que UCAB dafa reposer wu ci li ñuy wax ay centres universitaires. Actuellement UCAB am na quatre centres universitaires. Y a le centre universitaire de Dakar moo xam ni mu ngi démarré en 2013, le centre universitaire de Bambey, le centre universitaire de Saint-Louis ak fii ñu nekk Ndaam Daaru Alimul Xabir, muy centre universitaire bu Touba. Les enseignements aussi, ñu ngi koy dispenser en français pour la plupart. Yi ci ëpp ñi fiy jàng, étudiants yëpp, ñu ngi dispenser formation yi en langue française. Am na aussi arabe, am na aussi anglais, mais li ci gën a dominant mooy langue française bi. Système d'enseignement bi aussi, muy les programmes, dañ ko concevoir suivant les normes du système LMD et suivant aussi la réglementation en vigueur au Sénégal concernant l'enseignement supérieur. Ce qui fait que le ministère de l'Enseignement supérieur est un partenaire stratégique pour l'UCAB. D'ailleurs, autorisation d'ouverture yi, accréditation yi et validation de programme yépp, ñoom ñoo koy def. Kon dañ koo saytu ba mu doon lu wóor. Loolu moo tax sax la plupart étudiants yi fi nekk, Campus Sen moo leen orienté fii à l'UCAB. Actuellement UCAB compte plus de 3000 étudiants. Suñ ci boolee promotion ren bii di ñëw sax, ça va avoisiner 5000 étudiants, te la plupart yépp état moo leen fi orienté, ce qui veut dire que c'est un système qui est reconnu par l'État du Sénégal. Donc damay ñëw rapidement aussi ci formation yi nga xam ne moom la UCAB di offrir. Donc soo demee au niveau du centre de Dakar, foofu am nañ fa licence en électromécanique, am na fa licence en informatique de gestion, am na fa licence en administration. Soo ñëwee dans le centre de Bambey, am na fa licence en agriculture, am na fa licence en élevage. Soo ñëwee au centre de Saint-Louis, am na licence en technologie agro-industrielle, agroalimentaire, am na une licence en pêche et aquaculture, am na une licence en tourisme religieux. Soo ñëwee fii ñu nekk nag di Touba, nga xamante ni moo accueillir li ëpp ci ay étudiants UCAB, am na une licence en sciences religieuses, am na une licence aussi boo xamante ni ñu ngi koy bëgg a door ren en histoire, langue et civilisation. Donc loolu mooy nekk li nga xamante ni mooy organisation pédagogique UCAB. Et globalement, ça a démarré ses enseignements depuis 2013 et c'est l'institution qui a permis aux étudiants en langue arabo-islamique de disposer les premiers diplômes professionnels. Waaw, kon loolu aussi li mat a xam la, parce que avant UCAB, la plupart ñi doon fréquenter ce système arabo-islamique, suñ paree jàngale rek lan doon mën a def, quel que soit seen niveau d'étude. Mais actuellement gis nañ ay techniciens ak ay ingénieurs yoo xamante ni UCAB moo leen formé ba pare garantir leen insertion professionnelle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Abdourahmane, sëriñ Fallou Bousso, sëñ Mouhamed Talla Cissé, sëñ Abdourahmane, kon lii moo waral ñuy woote bis bii di ñëw le 30 mars 2022 bi ñu nekk, ngir xale yi nga xam ne ñoo njëkk a sóobu ci faculté bi ba suñ borom dogal ñu am ay licence, ñu war leen a jox seen lijaas. Ñu bàyyi la nga dugg ci bis boobu, Ñu tëjee ko jataay bi ñu nekk. Bismillah.
Jërëjëfati Sëriñ Fallou, jërëjëfati Mor Talla Cissé. Comme ni ko Oustaz Yankhoba waxee, professeur la ci université Iba Der Thiam, en même temps nekk chef de département, yàgg ci liggéey bi lool. Ak moom mi ñoom ñëpp, ñoom daanaka yàgg nañ ci liggéey bi lool depuis 2008 ba nag. Oustaz Yankhoba, ni nga ko waxee noonu la, maanaam le 30 bi ci mois de mars bi nekk la ñuy woote bis bu am solo. Bis bu am solo ngir joxe ay diplôme yoo xam ne ni ba Sénégal dee Sénégal mi ngi fiy soog a am. Ndax diplôme yi ñu fiy joxe science religieuse, ñu ngi ko daan amee ci Arabie Saoudite, Égypte, Syrie, pays arabe yi. Waaye système boo xam ne fii lañ ko jànge, amee diplôme boobu boo xam ne état bi reconnaître na ko, mu ngi soog a am ci fii ca UCAB gi. Waaye dañ fàttali tuuti rek fi sëñ Ba Fallou Bousso yemoon rek, te mooy sëñ Mamor mi ngi teg xeer wi fii le 16 mars 2006, ci teewaayu ak maanaam ci ndigalul Serigne Saliou Mbacke mi doonoon xalifa jamono boobee, waaye ci teewaayu Serigne Mouhamadou Lamine Bara ak ci teewaayu Serigne Mountakha mii nekk fi tey, yàlla na àgg te àggale. Kon moom bokk na ci ñi tegoon xeer wi, kon yàgg na. Yàlla de defalaat tawfeex Serigne Mountakha it bi nga xamee ne liggéey bi noppi na le 2 mai 2018, moom ci jëm boppam moo ñëwaat fii dagg ruban bi, léemu faculté bi delluwaat. Yàlla dolli ko beneen tawféex, ñu dem ba ren jii ñu war a joxe premier diplôme yi ci science religieuse, Yàlla dogal mu fekk ko fi. Kon loolu tawféex amul ju rëy la. Waaye loolu liñ ci mën a dégg mooy ndekete UCAB ren jii nii mois de mars la teg xeer wi, mois de mars lay joxe premier diplôme am, gannaaw bu UCAB dundee 16 at, 16 at UCAB dund na ko, maanaam di joxe ay diplôme en licence sciences religieuses. Ndax le 16 mars lañ tegoon xeer wi 2006, ren jii ñu ngi ci 2022, le 30 mars ci weer wi la ñu nar a joxe diplôme yi. Kon UCAB dund na kon 16 at. Bi loolu amee muy gën di yaatu ba centre yëpp kii nga professeur yi wax nañ léegi 2013, 2012 Dakar Bambey, ba ñu ñëwee faculté bi mu ubbi ko fii ci teewaayu Sëñ Muntaxa ak limaayam ci le 2 mai 2018, ñu continuer di fi jàng ba Yàlla dogal ñu war leen a jox diplôme yooyu. Bis boobu it bis bu am solo la boo xamee ne nii gannaaw mi ngi soog a am ci Sénégal ba Sénégal dee Sénégal ci wàllu njàngum diine, xëy na am na yeneen diplôme yoo xam ne nii mën nañoo yem même tur bi. Mooy li ma waxoon ci benn onde rek, dama nekkoon léegi cérémonie de remise de diplôme amee na fu ne, amee na nu ne, amee na ci ku ne, waaye bii nag dafa am spécificité boo xam ne nii yeneen ya daan am amuñu ko woon. Mooy premier, mooy li professeur wax léegi, Oustaz Yankhoba wax ko léegi. Kon bis boobu la 30 lay doon. Bis boobu mën nañ leen taay tënkal tuuti rek bala ñu ca àgg. Yàlla dafa dogal bi ñu état bi njëkkee jox fii boobu 180 étudiants la ñu joxoon ci mai 2018. Ñu ngi tàmbali woon cours yi le 18 mai léegi 2018. Ñu ànd ak ñoom, def ak ñoom AP, def ak ñoom L1, def ak ñoom L2, def ak ñoom L3. Professeur bi xam na ne maanaam système bi ñu ngi ko tëggee ci système LMD. Bi nga xamee ne norme de heure yi ak jeex na, nga xam ne ñoom matal nañu, ndax dañ naan boo jàngee nangami heure da nga am licence, boo jàngee nangami heure am master 1, boo jàngee nangami heure master 2, ba keroog nga ak ci léegi doctorat ci système bu bees boobu. Bi ñu matalee seen nangami heure yooyu nag, li nga xam ne moo nekkoon ci classe bi maanaam 145 la woon, waaye 10 yi Yàlla dafa dogal ñoom kenn gisu leen, xam naa dañoo absenté wala waa dañoo abandonné. Waaye li nga xam ne daal ñoo dugg examen léegi 135 lañu. 135 yooyu it Yàlla def na ca tawfiix ba maanaam taux de réussite bi am na solo lool, ndax taux de réussite bi mi ngi nekk 94,81 %. Bu ñu ko bëggoon a détaillé, dañuy wax ne léegi 129 yëpp admis nañu. Loolu danañu jox ci turu kii bi ci ñoom sëñ Cissé li ñuy def léegi mu tolloog turu Yàlla bi ñuy wax Latiif, muy lu am solo. Ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ñoom ñoo bind seen mémoire de fin de cycle léegi 116 lañ. Boobu it danañu joxaat beneen turu Yàlla boo xam ne ni xaw yu lay tegtale. Loola ñu am ci 15 yoo xam ne ni léegi maanaam bien lañu, ñu am ci 70 yoo xam ne assez bien lañu, ñu am ci 44 yoo xam ne ni ay passable lañu. Nga xam ne kon 6 personnes rek ñu am léegi deuxième tour. Loola la ci gën a am solo te mooy message bi ñu gën a yitteel sax ñun, mooy am nañ ci 33 léegi mémoire de fin de cycle yoo xam ne nii benn génn ci sunu kilifay diine yi nga xam ne ñi ngi fi.
Tàmbalee ko ci almaami ya, Souleymane Baal, Abdou Khadir Kane, Cheikh Omar Foutiyou, Xaali Amar Fall ak Alaaji Malick Sy ak Abou Mouhamadul Kunti yu ak Fodé Dia Gassama, Cheikh Fodé Dia bi Gassama, ba ci Cheikh Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass, Serigne Touba, noonu nga koy toppee ba ci Moustarchidine wal Moustarchidaty. Te léegi mémoire yooyu ñun obligé wuñ kenn de, dañ lay bàyyi yow fa nga féete, yaay tànnal sa bopp, maanaam kilifa ga la neex nga bind ca sa mémoire. Ñun liñ lay mënal rek mooy wutal la professeur boo xam ne ni moo lay soutenance ba kii. Waaw, moo lay encadré ba nga mën a kii. Loola di am doon lu am solo loo xam ne dafa mel ne kon UCAB foofu fexe na ba réussir ba dajale Sénégal, Tijaan ba, Xaadir ba, Laayeen ba, Murit ba ak kum ci mën a doon, ba noppi maanaam fexe ba ñu indi fi document boo xam ne nii ku nekk da nga ci mën a gis sa bopp. Kii nga jóge Fuuta, kii nga jóge Fongolimbi, kii nga jóge Bignona nag, lu ci mën rek maanaam Sénégal uni, maanaam moom UCAB fexe na ba réussir ko moom, maanaam ci diplôme yi 33 léegi fin kii mémoire fin de cycle. Te loolu it bu dee bu ñu ñëwaatee ci ñun murit, ñun dañ ci amaat beneen déggit, ndax ati Serigne Touba yi mu tumuranke si nii na taxaru bi 33 ans la. Léegi mabiyaat yooyu mu jaayaatoon mujj na nekk 33, bu njëkk kax la woon 28, mu dolli wàcce 5 at ñambaas ko ci, mu jox la 33. Léegi kon boo xoolee 33 mémoire fin de cycle yi lépp tënku ci këri diine yi, ati Serigne Touba yi, tumuranke yi, njaay mi, jaayante gi nekk 33 éléments. Université Cheikh Ahmadou Bamba, dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba, kon dara du asar, ndax moo wax ne nu mu ko waxee ci kii bi ci ik fi nii, lii xutta asmaana laj yaa man lahu umri wa xutta li risqa yaa razaqu yàlla. Kon buñ ci àggee ak jàmm, ñu ngi ci woo képp ku dib sénégalais, ndax fii li tax ma tàmbalee ci képp ku dib sénégalais, fii léegi science religieuse la ñu wax, yemale wuñ ko ci l'islam, ndax L1 L2 dañuy jaa am nañu matière boo xam ne nii bu xóot la ci programme bi, muy comparaison religieuse. Dañ fi jàng christianisme, dañ fi jàng léegi judaïsme ak l'islam bi nga xam ne kon moo fondé yëf. Kon ñu ngi ciy woo Sénégal gépp ak foo mën a bokk, waaye ñu ngi ciy wooyee tariixa yëpp ak foo mën a bokk, nga xam ne sa doom a ngi fi, foo mën a doon rek sa doom a ngi fi ci université bi. Kon le 30 mars lay doon incha allah. Buñ ci àggee, ñu ngi woo ñëpp ci turu Serigne Mamor bi nga xam ne mooy jiitu université bi, ak ci turu mbooleem filière yi, ndax lépp benn la, mbooleem filière yi. Oustaz Yankhoba Badiane mi ngi nii léegi moo jiite, mooy directeur bu kii ba bu Dakar bi. Professeur Talla Cissé mi ngi nii, moo nekk léegi maanaam kii moo yore directeur des études ci UCAB d'une manière générale. Waa Ndar yi xëy na li xaw a sori moo tax, waaye buñ kii Sëñ Fallou Bousso mi mooy secrétaire UCAB bi, ak ba noppi en même temps teewal fi waa Bambey, la moo dama ko fàtte, ba noppi teewal fi waa Bambey. Kon ci turu mboolem centre filière yi UCAB yi ak UFR yi ak ci turu kilifa gi, ñu ngi leen ci woo di ñaan Yàlla ñu àgg ca jàmm. Loolu lépp nag ba tey ñu di ko sargalawaati Sëñ Muntaxa, ndax lépp tawfiix yooyu waxoon nañ ko, bokk na ci ñu tegoon xeer, moo léemu faculté bi, diplôme yi amee na ci ayam, te moo yilif yoonu murid bi te dëkk bii ci Touba la bokk, te moo yilif dëkk bi, yilif Touba, yilif it maanaam kilifa gi nga xam ne kon moo yore liggéey bi.
Ci bis bu màgg bi di le 30 mars 2022, université baa ngi noonu itam, sëriñ Fallou Bousso Assane, sëriñ Mouhamed Talla Cissé ak sëriñ Abdourahmane Lo mi doyen faculté bi ñu toog, présenté nañ université bi ci dimension yëpp, dimension historique bi, wàllu programme yi, ba ci sëñ Moustapha sax yaakaar naa sëñ Abdourahmane yegg na ci dimension mystique bi, ci loolu lu am solo la. Kon mbokk yi, bis bu am solo la ñu dëgmal, muy bis boo xam ne sëriñ Mamour daf ci woo képp ku xam-xam ñor, foo mën a nekk ci réew mi, moo xam ak loo mën a jànge nag, ku jànge ci ndeyjoor ak ku jànge ci càmmoñ, ndax sëriñ Mamour moom dafa bëgg a xëttale li ñu tuddee yëkkati barrière yi ci boppam bi doxoon ci diggante ñu jàng tubaab, ñu jàng arab. Daf koy wax jamono ju ne, ñun duñuy arab, ñun duñu ay tubaab, dañuy jàng ci arab du jàng ci tubaab, ndax xam-xam moo ñu yitteel. Kon bis baa nga noonu, muy bis bu màgg di bisu xam-xam, ñu ci woo mbooleem ñi xam-xam ñor, doomi soxna yi ak ñi nga xam ñoo yëngatu ci wàllu njàngale ci niveau yi gën a féete suuf ba ci yi gën a mag, ak mbooleem kilifa yi nekk ci état bi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.